De prix. Nabou Leye sax mi ngi génn di doxantoo ka di dem ak a ñëw wala toog fa ci prison ba, toog fa benn place, nekk fa ak ay nit wala dara. Foo lii foog justice taxaw ci. Foog ñu def ci liggéey bu am solo. Il fallait que ñu gën a tenir dossier bi en main, li sama soppe boobu génn wax. Parce que bu boobaa lii buñ ko bàyyee mu sedd, buñ ko bàyyee mu nul, léegi beneen nit dina fi taxawaat. Dégg nga? Beneen nit dina fi taxawaat wala dara, beneen crime amaat fi, danañ naan ah, Nabou Leye kay tuddoon nañ ci waaye mujjul fenn.
Mujjul fenn.
Lii dafa nekk loo xam ne sénégalais te dossier bi mën na yeewaat loo xam ne sax ay xol dina gën a naqari.
Vraiment.
Ndax tey waa kër ñoom Aziz, nga xam ne yaayam mag la, xelam a xalaatam dem na. Aïda wax na ci réseaux sociaux yi ba Aziz mi dee sax naan da koy message naan ko namm naa la. Xam nga ne kon kooku xelam nekkul ak moom. Papa ma course war na plateau yëpp. Kon ñii xam nga ne ñii seen bopp ak seen xel dafa dem.
D'accord Ngoné, yaakaar naa li ñuy jot ci appel bari na, donc dinañ leen jël léegi ci kanam, mais dañuy toog ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo, agsi na léegi. Kenn umpalewul que ni depuis bi affaire bi amee, moom bokkoon na ñi assisté bi crime bi amee Pikine Technopole. Mame Wallo, information bi ñu ñëpp ko yëgandoo. Donc ñu ngi koy partagé fu nekk, liberté provisoire du Nabou Leye. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, bañ jàngat nga ci am?
Waaw Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ngoone Jàbb yaay buur. Di nuyu borom kër gi ak soxnaam. Di nuyu ñi bàyyi xel saa su nekk. Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm rek.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin.
Mais Abdou, jàngat bi nga nga ko gisee rek.
Waaw.
Mën naa ne nit ñi gisee ko, Sénégalais gisee ko noonu rek la ko, loolu rek lañ ko mën a gisee. Parce que tey dafa ne affaire bi dafa nekk loo xamante ne lu yéeme la.
Lu doy waar, waaw.
Lu doy waar la. Waaye nag suñu borom Yàlla moom mooy leeral. Yàlla na suñu borom Yàlla leeral.
Amiin, amiin.
Du dëgg. Mais nag comme li Ngoné wax rek. Ndax am na côté boo xamante ne nii tey ñoom ñëpp ñu taxaw. Ñu ne kii kat yoon toppee ko lenn. Kii kat yoon toppee ko lenn, mais nag yoon lu mu def ba tax mu bàyyi. Dafa am lu leer ci lu tax ñu bàyyi ko. Te li tax ñu bàyyi ko fu leer dañ ko teg. Waaw wala déet? Parce que suñu njiitu réew yi, kon li may wax fan yëpp rek naan bi ñoom ay da naan ñoom dañoo war a àtte affaire yi ndax ñu xam fi ñu May leen liggéey police ak liggéey hôpital ñoo yem.
Pour mu leer, waaw, loolu.
Kenn du leen jàngal li ñuy def. Police lépp lu mu tracé ba teg ko, am na fu mu ko teg. Xañ na ñoom li tax ñu bàyyi ko, dañoo xam ne Nabou Leye taqewu ci, moo tax ñu bàyyi ko mu ñëw bu këram. Buñ ko soxlawaatee mën nañ ko woo enquête ko.
D'accord, mais libération Nabou Leye, Mame Wallo, donc ak li ci Sénégalais yëpp doon waxee que ni dañ koy tëj, maanaam du génnaat. Bi nga ko yëgee aussi, naka la la def?
Waaw, lii moom man defuma leen nag. Parce que tamit ku ko gis tamit waru laa mën a jaaxal.
Est-ce que xalaatoon nga ni dina génn?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man ci commencement ba. Xam nga man boobu ba tey ku waxoon dama ne Nabou Leye xaw ma ko ci lu ñaaw. Loolu laa ko doon wax. Loolu laa doon wax ba mujj gi ñu dëppar ñi samay wax. Mujj gi it biñ ko defeeree, sama xol dafa jeex. Te xolu Sénégal yépp ñoo jeex, ah Ngoné. Parce que nag bakkan dafa foor.
Waaw.
Aziz Dabala mook Nabou Leye du ñu ñaar, kenn lañ. Du dëgg. Bu dee Waali sax xam mën nañ ne xale bi bu takku Aziz Dabala la, mbokkam la, Aziz gis na ko yërëm ko, mais Nabou Leye li mu seq Aziz moo sori. Ba tax bu problème bi amee ñii naan dajee def am defu ci. May taxaw ne Nabou Leye xaw ma ko ci lu ñaaw.
Waaw.
Tey xaw ma ko ci lu ñaaw suba.
Loolu yàgg nga ko wax.
Man loolu yàgg naa koo wax. Mais man bi ma gisee ñu defeere ko, man laa ca pare. Ndax nit ku nekk na xel nag du jariñ du xalaat. Li nekk sama xel moo nekk ci xelu ñëpp. Dañu waxtaan rek. Parce que dañ ñun xamuñu lu nekk ci dossier bi. Mais comme que téye nañ ko rek, ñun suñu xel dootul dal. Te suñu xel tamit mën naa ne dootul xalaat loo xamante lu rafet lay doon. Parce que nit xelam dong la am. Mais li ma doon wax rek, xawma ko ci moom lu ñaaw tey, xawma ci moom lu ñaaw suba. Mais nag bàyyi bii ñu ko bàyyi, bett na ma, bettu ma. Parce que nag bett na ma, bettu ma.
Ok.
Parce que dëkk bi nag yaa ma gën a xam.
D'accord, Mame Wallo, loolu am na solo bu baax a baax, mais li may laaj Ngoné rek laa lay laaj. Gis nga famille ki nga xamante ni moom mooy Aziz, ñu daan génne daan wax di wax ni dañoo bëgg ñu xam pour mu leer rek yooyu yëpp. Ñoom actuellement xam naa yëg nañ ni liberté provisoire bi. Actuellement lan nga am yaakaar que ni moom la ñu war a dund nii?
Ñu muñ rek. Nañu muñ rek. Dëkk bii boo fi nekkee abu xujja te mënoo muñ. Barki sëñ Bamba Mbàkke du neex.
Nañu muñ te xam ne ndogalu Yàlla bu jóge ci seen kaw la dal ci seen kaw. Sénégalais fii ba tey ci suba, man boobu ba tey dama naan Nabou Leye bu dee deful dara, Yàlla na ko suñu borom Yàlla indiwaat. Bu dee dafa def nag, Yàlla nañ ko tëj ba damm caabi ci. Loolu laa doon wax. Te loolu la tamit sénégalais yi bëri doon wax. Parce que nag am ku man nag am naa ci droit.
Waaw.
Ndax nag ku gis lu la sut nga ne njool maa ngi. Ndax nag damaa gisoon lu ma sut lool nag. Moo tax ma ne njool maa ngi. Biñ ko defeeree nag, ci laa sama xol ñaawee tuuti, ci laa meree. Te li ma mer ñëw loolu ñëpp mer. Parce que nit koo xamante ne da ngeen a nekk kenn du ngeen ñaar. Lu muy def wax la, yéen ñaar yéenay defante lépp, kenn ëppalante sa moroom. Xañ na nag bu Waly mii tey ji nekkoon nag Aziz Dabala.
Aziz, waaw.
Bu ñu rayoon Aziz kase bàyyi Waly, Waly il faut que bu day tëdd kaso. Loolu mënul ñàkk parce que police day def enquête. Parce que nit booy nekk ak moom ba ñu rey ko rey bu mel nii, il faut que nit yoon téye la, saytu la, xool ba xam def nga am defoo.
Kon da nga jàpp ni, kon da nga jàpp tey bi ñu teewoon Nabou Leye pour xool ba xam.
Def na am defut. Ku def dara nag ci ñaari mët, ku def dara ci ñaari mët, yaakaar naa kenn du la bàyyi.
Waaye ba wàllu day toll foo xam ne duñ na def na wala deful, mais ci signes yi. Parce que yow jour boobu bi loolu di am fa la la fekk.
La la fekk, waaw.
Action yi, parce que nit ñi ci action yi la ñuy xool mu leen di yéem. Benn imaginel crime bi am. Ñu rey sa xarit boo xam ne da ngay ànd ak moom guddi ak bëccëg. Ñuy wàccee kooram ñëpp di jooy da daanu di jaxasoo.
Vraiment.
Yow fi nga toog tiitoo rafo ba sa doom sax ngi tiit di la def nii caabi ji. Loolu bokkoon na ci yow loo xam ne lu la gën a choqué la.
Man mii la. Loolu tax ma choqué.
Dafa choqué sénégalais.
Mais nag xañ na nag.
Dëgg la.
Li ma ne ko woon jox ma sa caabi oto mu ut ku la dawalal, courage googu mu nekkee woon. Xañ na dafa taxoon fu wóor foo xamante ne nii. Da koo leer na def ci dara. Ci li ma yaakaar.
Kon Loolu nga am yaakaar dafa taxaw.
Waaw, bi ma naan ko jox ma sa caabi oto ma ut ku la dawalal, yaa ngi dégg, mu ne ma oto bi maa ko fi indi, maa ko yóbbuwaat. Xaj na nag li la xamoon dafa xam ne defut waxut, moo tax nag mu gëm Yàlla ci li ma yaakaar.
D'accord.
Mais nag wax dëgg Yàlla gisuma fa benn triste. La ma waxoon laay waxaat. Gisuma fa benn triste. Doom jee koy la laxasu di jooy mu ne sëcc.
Looloo jaaxaloon Sénégalais.
Doom jee ko laxasu di jooy mu ne sëcc. Man loolu moo ma yéem.
Looloo jaaxal aussi.
Man loolu moo ma yéem. Yëf yi metti na man ma fa man nga xam sama yot newu ca. Dama koo dégg rek dem. Ma dem fa it ngir Feeling Dakar. Parce que fii laay liggéeyee. Yaa ngi dégg. Moo tax ma daal di dem, te bi ma demee it fekk leen fa. Moom mu tamit ma fekk ko fa, conscience am tranquille la àndal. Bi Aziz waree départ di dem laa, avant Aziz di waree départ di dem, ci la ko doom di laxasu di jooy. Bu jooyee ba pare taxawaat, après mu demaat, doom di laxasuwaat ko di jooy mu ne sëcc. Man boobu sax laa dindi samay rongoñ ma. Fekk suñu PDG fii nee na ma jëlee ma foofu ay sakaas.
Waaw. D'accord, mais
Ndax ñee yeneen réseaux ñenoon ñoom boobu ñoo yeneen journaliste yi ñoo fa njëkk.
Ñoom, waaw. D'accord, mais bi nga yëgee li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire Nabou Leye, am nga ñu jot ñoo woo pour leer lu ba xam loolu lu wér la ak wala ñu jege Nabou Leye?
Waaw, man daal dama koy dégg nii rek, comme ni ngeen ko déggee daal naa ko déggee.
Ok.
Ni ma ko déggee daal, ni ngeen ko déggee rek laa ko déggee.
Jotoo woo kenn ku ko jege pour mu.
Man de fi ne nii bàkk Sëñ Tuubaa, ni ngeen ko déggee rek laa ko déggee.
D'accord.
Mais daal bu dee ñëw na, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla sàmm. Te yal na ko Yàlla musal ci cat, parce que cat du wees. Cat moom dina la topp ba sa biir bàmmeel.
D'accord.
Cat du wees. Yal na ko Yàlla, bu dee ñëw na, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ko ci cat, sàmm ko.
D'accord, Ngoné, ban jàngat nga am ci li nga xamante ne ni Mame Wallo wax na ko?
Waa jàngate bi ma ci am, mu nekk suñu collègue naataango ba moo fa jiitu woon.
Moo fa jiitu woon.
Jooyam yooyu, man ñëw naa sax lu yàgg xàmmee ma Mame Wallo. Fii laa ko xàmmee bi ma koy laaj, dama yaakaaroon na sëru Aziz la sax. Fii laa ko xàmmee ndax xol bu naqare bi nga xam ne moom la amee. Te yaakaar naa ne li mu waxoon ba tey moom lay waxaat, ci lay delluwaat ci saa su ne. Jox ma sa caabi oto, ndax d'après, parce que moom li mu gis da ko choqué. Dafa choqué. Parce que yow boo àndeek nit ki ba choc boobu am, ñu rey ko tey, Nabou Leye ku ko fekkoon mooy da doon bërëngu, dafa waroon perdre connaissance.
am, waaw.
Dafa waa kër ñoom Aziz Dabala toogoon, ñu leen war a jaale foofu, place Nabou Leye la. Moo waroon toog, ku ñëw ne ko Nabou siggil ndigaale, ku ñëw ne ko Nabou masta siggil ndigaale. Moom ci d'après li mu fekkee, parce que dafa choqué.
Waaw, damaa
Moom mii dafa jooy ba Ndeye Gueye Ndeye Gueye ba nga fekkee woon dafa jooy ba tàggali ko ay sagoom.
jooy ba bëgg a